Asalaamaaleykum, man la Modou Seck, président regroupement taxi urbain du Sénégal. Maa ngi nuyu ñi ni seetaan ñëpp, di leen ziare. Ñëwoon tey nag di waxtaan ci wàllu inondation yi ak difficulté yi nga xam ne automobilistes yi dañ koy am ci wàllu dem bi ak dikk bi. Loolu nag ñu ciy interpellé ñi ñuy wax collectivité territoriale, parce que dañ ci am rôle bu mag a mag a mag boo xam ne dañ ko war a jouer. Donte ñu ngi leen di gërëm ci jàppale gi nga xam ne ñu ngi koy jàppale population bi ci wàllu dundu ak ci wàllu pompe ndox mi, loolu yëpp lu am solo la. Waaye nag dafa am lu am solo lu ñuy bàyyi, mooy wàllu dem bi ak dikk bi. Ndax inondation su amee, ku ne xam na ne dem bi ak dikk bi day gàllankooru. Loolu nag su amee, li war mooy képp koo xam ne da nga yore collectivité territoriale, nga identifier point yi nga xam ne nii ndox ma dafay taa. Soo ko identifier aussi, da nga war a identifier ay déviation yoo xam ne oto yi dañ fa war a dévier génn. Déviation yooyu aussi dafa am lu mu laaj, parce que dafa laaj ñu baliser ko ba nga xam ne nii képp kuy jaar ci yoon yooyu di nga xam fan nga war a mën a jaar pour génn, jël ci matukaay yi war, c'est-à-dire lu jëm ci wàllu stationnement ba. Ndax des fois nga créer déviation, mais la koy gàllankoor mooy ku dëkk ca koñ ba mooy ñëw gaare otoom ca mbedd ma, dugg këram, jàpp ak njaamuram. Su ko defee mu nekk benn obstacle ci oto yi nga xam ne ñoom ñoo fay jaar. C'est-à-dire même bu fekkee ne mën nañu, bu fekkee ne foofu am yaatuwaay ba am na fa, ñu fexe ba def ay déviation à sens unique, à sens unique, c'est-à-dire mbedd mi nga xam ne nii mel na mbedd ñu def ko déviation pour ñiy dem, beneen mbedd ñu def ko déviation pour ñi nga xam ne ni ñoom ñooy ñëw. Loolu yëpp collectivité territoriales yi, loolu seen responsabilité. Ñu war ci ànd nag ak ñi ñuy wax service déconcentré de l'État, c'est-à-dire que préfet yi, sous-préfet yi ak ñi nga xam ne ni ñoo yore wàllu AGEROUTE ak ñi leen teewal ci gox yi. Donc war nañ ci mën a ànd ngir dem bi ak dikk bi yomb. Mais dañuy seetlu daal ne bu inondation amee, dem bi ak dikk bi moom kenn amatu ci responsabilité. Ku nekk daal yaay xool noo tojee sa bopp jinax, te loolu wërta am. Waaw, bu inondation amee, ku maire yi dañoo war a jóg, te loolu bien avant lañ ko war a identifier, xam ne kat ñun inondation day am ci suñu ay commune, quartier yi ak mbedd yi ak mbedd yi la ñuy créer comme déviation, baliser ko, waxtaan ak population bi ba ñu xam ne lii lu mënta ñàkk la, parce que dem ak dikk loolu droit la boo xam ne ñëpp am nañ ci droit. Donc loolu laa ne woon naa ko yëkkati comme kàddu, di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.